Waxoon nga ko fii ne dinañ si ñëw si kanam. Mooy loo xam ne dafa yàq or ak loo xam ne du yàq or. Li dagan si or bi ak li daganu si or bi daal. Léegi ñu ñëw si loo xam ne dagan nañ si or bi. Waaw.
Adja Mariama, alhamdulillah, Yàlla wax na ko, mu ne ma: "Asawmu Ramadan alladi unzila fihi alquran awalan." Yàlla dafa wax ne ci ayam Alquran, suratu Bakara, mu ne moom, man Yàlla dama wàccee Alquran ci weer koor. Adja Mariama, lu Yàlla isi ci weer koor lu fa bare pour ñu yekka ko noonu, waaye loo xam ne dafay dakkan koor moom barewul noonu. Lu yàq koor moo gën a bare.
Lu yàq moo gën a bare.
Waaw. Lu dagan koor moom barewul, boo ci limee rek xam ne xëy na four, five. Waaye loo xam ne baaxul nga def ko ci weer koor, Adja Mariama, loolu bari na trop.
Wallaahi.
Gis nga ko, buñ ko toppee fii mun nañ wax ba temps bi jeex. Comme lu waxee ne, mu ne awalan lu foos, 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 foos ci weer koor mooy nga gaaw dog.
Gaaw dog.
Waaw. Boo ooree ba jant soo.
Waaw.
Nga gaaw dog. Nga ne bu dog tam nga toog ba 3 minutes wala 4 minutes. Nga soog a dem jàpp, nga soog a dem julli. Loolu sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ko def, def nga ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn. Ñaareel bi mooy nga jóg nga lekk balaa ngay oor suba.
Maanaam mooy xëdda bi.
Waaw. Boobu sunnam la.
Sunna la.
Waaw, boobu danga ci am tiyaab bu bari. Jóg bi ngay jóg noonu nga ci naan, bu fekkee doo lekk naanal. Wala nga jóg nga yëngati sa yaram. Because bu lekkee, am na ñeneen yoo xam ne buñ lekk dafay am problème.
Waaw.
Lekka bi buñ lekkee rek problème bu rëy lañ nekk ci ñoom. Wala ñu naan dog rek dafa lay gétteen. Ñoom noonu la ñuy tëddee duñ jóg. Loolu yonent la wax digalu ko noonu, baaxul ci koor bi. Bu fekkee sax lekkul dara, da nga war a jóg nga yëngati sa bopp, dugg a génne, nga soog a dem tëdda, jàpp dem julli. Sunna la ci weeru koor bi, Yàlla daf laa fay tiyaab boobu. Dafa mel ni dem ci government ngay liggéey 6, 7 to 4. Nga ne, ah, xaaral ma yokk ci 4 to 7 to 6. Loolu overtime la ci Yàlla.
Overtime.
Waaw. Adja Mariama, sopp nañ ci weeru koor. Yàlla wax na ko ci, mu ne ma weer koor cër yi yëpp i or. Cër yi yëpp nekk ci bani Adama dafay or.
Ok.
Waaw. Ñu ne lan ak lan? Awalan mooy làmmiñ dafay or.
Làmmiñ bi.
Dafay or, waaw. Adja Mariama, da ngay moytu ci li ngay wax. Ndax dafa or. Bul wax leneen loo xam ne dafay yàq sa koor bi. Te bu jógee ci loolu, ñu ne noppi itam dañuy or de. Bul déglu loo xam ne dafay yàq sa koor bi. Nga dégg fu ñuy xuloo di saagante ay ndey. Nga dem toog foofu di déglu.
Fay yàqu or.
Gis nga ko? Bu fekkee yàqul koor sax, waaye dafay wàññi sa tiyaab bi.
Fay wàññi tiyaaba bi.
Naam. Dafay lor koor gi. Bu ñu naree fay 100, yow sa koor bi ñu ngi koy fay 20. Te yow buggloo loolu. 100 nga bugg.
Waaw.
Di noonu. Adja Mariama, sopp nañ ci weeru koor nga xam fa ngay dem tàngay.
Tànkay.
Naam. Bul dem fa nga xam ne dafa xaraam. Waaw. Bul wax lu xaraam, bul déglu lu xaraam. Bul jëf-jëf lu xaraam. Bul dem foo xam ne dafa xaraam. Parce que tàng yi dafa xool. Buy demee ñii malaaka yi dañuy wax ne bul dem. Da nga oor. Sopp nañ ci bëccëg bul jege ñooñu. Sopp nañ tam kuy oor bul xeex.
Xeex.
O naam. Ku la xeex tam, wax ko inni siyaamu ñetti yoon. Wax ko ne man dama oor. Bu nangul ne nga jógee place boobu nga dem tëdda. Adja Mariama, xam yow xam le ne ku oor dem tëdd nelaw, tiyaab bi mi am ak kuy jàng Alxuraan ci jàkka ja ñoo yem tiyaab.
Ñoo yem tiyaab.
Waaw.
Ku oor tëdd nelaw.
Waaw.
Ku nekk si
ci jàkka di déglu Alxuraan, di jàng Alxuraan, ñoo bokk tiyaab. Sorewuñ tiyaab. Ñoom ñoo yem. Sopp nañ tam bu ooree bul bare wax. Loolu moo tax ñu ne kuy nelaw, kuy jàng yëpp benn la.
Waaw, maanaam boo tëddee nelaw kay doo bari wax.
Xam nga foofu, xam nga doo wax foofu.
Waaw.
Loolu moo tax Yàlla lu mu defal, billaahi, boo demee ba ci kanam rek nga gis baat bi.
Dëgg la.
Gis nga ko. Waaye sopp nañ ko jigéen bi toogal jëkkëram, Mu seet la muy toog ndax xorom paasewul. Jël tuuti laal fii.
Làmmiñ bi.
Naam. Làmmiñ lu mu laalee dina xam ne lii baax na, baaxul.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kon sopp nañ ko jigéen bi toogal jëkkëram mu def loolu, bañ a am problème ci ñam bi. Parce que mun nga liggéey liggéey bi dem jox sa jëkkër ne ma hey kii mënuma ko lekk, ñu dem tuur ko, am nga bakkaat.
Am nga bàkkaar kay.
Di noonu. Loolu moo tax il faut nga am ci, nga am différent tuuti buy toogee, il faut nga am ci tuuti li nga war a laal sa làmmiñ.
Dëgg la.
Gis nga bu laal fii rek nga xam ne lu xew.
Dëgg la.
Boobu danga koy génne. Di noonu. Donc am na lii soob ci koor, bu fekkee yow da nga génn sa kër, yaa ngi or, yaa ngi dem de taxaw rek sa biir ne kum nga wàccu.
Waaw.
Yàqul koor. Pour nga
Comme yaa ngi or, yow nga taxaw nii rek wëccu ñëw.
Waa wàccu, koor gi yàqul.
Yaaxut ko.
Déedéet. Dama ne ma koor googu danga koy continuer. Am na yeneen mazhab nu ne Imam Malik nu ne koor googu danga koy fay benn bés, waaye am na yeneen mazhab nu ne déedéet, koor googu baax na. Bu fekkee da nga dugal sa loxo nga wàccu, koor googu da nga koy fay by force, da nga tey waaw, da nga fay yàqu complètement.
Waaw. Boobu dafa yaaxu.
Waaye yaa ngi doog rek affaire bi nga wàccu, ah daal espère lu feebar ne koor googu du continuer ko, koor googu baax na. Ma xam ne danga koy fay, yeneen ma xam ne bu ko fay koor googu baax na. Lii boo ko defee ci koor da ngay gis ne Yàlla dafay téye la nga bëgg ci koor gi. Adama ma sopp nañ ko or ngay julli. Waaw, ngay julli, buy bàyyi julli negul ci weer koor julli diñ ko santaan mu julli, imma ko xam ne diñ ko baalal mooy 2 minutes, mooy 2 seconde boo xam ne boobu baalal nañ ko bul julli, mooy ko xam ne dafay génn àdduna, Yàlla ne baalal naa 2 seconde. Na gis bu nokkee dootu ko, waaw, bu nokkee mënu ko wàcc, Yàlla ne kon yow baalal, yow am naa la, kooku dem baalal naa ko.
Bu ko eggalee mënu koo wàcc daal.
Waa tànk yaa ngi koy nokki baalalu kenn bil julli. Kon ko or da nga war a sàmm sa julli bi. Bu fekkee naafila nga dem de naafila, bu fekkee am loo ngànt. Am na ñeneen ñuy taxaw ci biti ne weer koor ak naafila àndawul. Dama leen est-ce que yow mun nga taxaw sa kër de naafila ay juróomi rakka bés ba ne mun nga ko? Xëy na mun nga ko, waaye yeneen munuñ ko.
Waaw.
Waaye weer koor bu jotee foofu la ñuy ngiroo, xam nga ngiroo?
Waaw.
Weer koor ngiroo la.
Weer kon ngiroo la kay.
Waaw, dañ ko war a ngiroo.
Waaw.
Mboolem lu xam ne war na ci weer koor baaxaay def ko ci weer koor bi. Def nga ko ci yeneen weer bi, waaye yonte la mu ne ñu ngiroo ko. Ngiroo kenn ku ne nga def la nga mun balaa muy def, parce que am na ñu or laasi ren kenn newu fi.
Dëgg la. Fekkee wuñ ko.
Ah, kon weer koor loolu lañu wax, lii moo baax nga def ko ci weer koor, sa koor bi nangu. Waaye leneen loo xam ne baaxul ci weer koor boobu kay bu ñëwee ci kanam naa ko wax, lii mooy yàq koor, lii moo baax ci nga def koor bi Yàlla téye ko. Bu defee leneen nga teg ci kii xam ne sa koor bi baaxul, Yàlla jëlu ko. Yii la. Waaw, léegi ñu ñëw ci xam ne ñii moo war a boo ko defee koor gi yàqu na, wala bu ko defee koor gi baax na, loolu barewul. Liñ compté léegi mooy lii yàq koor.
Luy yàq koor.
Léegi lii loo xam ne boo ko defee koor gi baax na mooy yii. Yooyu nag dama la wax ne yooyu barewul. Te du ne awalan mooy foo daal lii yàq koor loolu lañuy wax léegi, ndax lu baax koor loolu lañuy wax. Ñaar yi ban lañ ci wax léegi mooy luy baaxal koor.
Luy baaxal koor bi la si lañ jógee.
Waaw, maanaam luy yàq koor ci loolu lay war a ñëw léegi.
Léegi luy yàq koor bi foofu la ñëw Waaw.
Adama dema luy yàq koor bari na.
Waaw.
Ba ko bàyyee xel, borom xam-xam yoon nañ ko sax nu ne luy yàq julli yàq na koor.
Lu yàq julli yàq na koor.
Waaw, waaye yëpp benn islam bi la. Gis nga koor, rambaaj dafay yàq koor.
Luy Luy rambaaj?
Rambaaj. Yow olof bi déglu ko. Rambaaj yow tere dafa wax ne mu ne anna maamun laa yadxulul aljanna. Mbooloo koy def rambaaj du dugg àjjana. Bu koy defee weeru koor, sa koor bi dañ ko wàññi tiyaab bi. Benn rambaaj maanaam mooy naafeq.
Naafiq.
Naam, naafeq, innal munafiqina fi darki min ashaabin naar. Naafeq dafay yàq koor. Ñaareel bi, Mariama, aja Mariama dafa kuy romba nga koy naafekkee bët.
Waaw.
Bët loolu bari na. Dafay yàq koor.
Dëgg la.
Bu ko waxee si làmmiñ bi, di nga gis ne daf koy dégg, waaye bu ko defee ne bët yi ne.
Bët yu bon yi ko xoolee.
Gis nga ko. Wax na ko ci sura waylul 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 kulli xumazati lumazati. Waaw, boobu dafay yàq koor. Aja Mariama, nga toog de seetaan leneen loo xam ne Yàlla bëgguloo ko si télé yi. Am na ñoo xam ne xaar ma dem rey sama time. Yaa ngi dem rey time. Loolu baax na. Time bi nga war a use pour nga am ci tiyaaba nga koy rey fan te seetaan ay Nigeria, teg kaset Nigeria di ko seetaan. Baaxul ci koor.
Baaxul ci koor.
Ah, seetaan ay film, seetaan ay vidéo, baaxul ci koor. Loolu moo tax Yàlla ne wàccee naa leneen loo xam ne buñ ko toppee nañ ci fàtte yooyu yëpp, mooy alquran. Aja Mariama, léegi ak mobile boo gis am na alquran.
Waaw.
Waaw, imma nga téye alquran doo ko seetaan, mënu ko jàng, ko seetaan tiim ko doo ko seetaan, Yàlla daf laa bind tiyaab ci weer koor bi la. Kon yooyu bu koy defee dafay baaxal sa koor. Bu ko wàccee seetaan leneen loo xam ne baaxul ci Yàlla, baaxul ci yow, koor gi daf koy yàq. Kon nag yàq pour problème bu rëy la, waaye dafay wàññi sa tiyaab. Yow da ngay yaakaar ne la may def nii yëpp baax na ci koor gi, waaye fekk yow la nga da ngay def nii yëpp baaxul.
Nga yàqu sa koor.
Waaw, yàq sa koor. Kon liñ ko seen daal mooy boo ooree daal nga moytu sa bopp, mbooloom cër yi yëpp nga moytu ko, mbooloom lu xam ne daf laa lañul sa koor, daf laa wàññi sa tiyaab ci weer koor bi, nu ne nga bàyyi yëpp, waxtaan yi bare nga bàyyi jooni yi dafay wàññi koor. Taxaw du lekk yàpp jàmbur néegu fi. Mariam, loolu bari na léegi.
Wallaahi.
Ah, toog ne Mariam nii la mel, Mariam baaxul, ngaa ngee koor.
Te fekk xamuloo si moom dara.
Xamuloo ci moom dara. Dafay yàq koor. Ah, dégg naa ne ñoo xam ne buy socc, yéen tamit daa na socc weeru koor bi, da socc benn dafa day socc. Dañuy xam ne booy socc rek dafay yàq koor. Koor noonu de, socc bi baax na ci, du yàq koor. Dégg naa, jàng naa benn hadis nu ne xeetaay koy or xeet bi ñaaw buy génn noonu, nu ne Yàlla daf ko dee bugg a topp saa buy jàppee pour dem dogu, mais yow mal kiyaam dafay mel ni seen laskolom bu neex boobu ñu wax ne whisky, neexaay boobu noonu la day neexee Yàlla.
Génne.
Waaye yoon tere ko dafay socc tuuti, yéen tere def ko farata socc jullit. Kon weer koor baax na ci toog. Liy yàq koor yépp mooy li mu la wax ni liy baax ci koor mooy yooyu noonu. Loolu boo ko defee sa koor bi baax na. Waaye Yàlla la mu teree yooyu yépp nga koy def ci rek, lekk ak naan, coono bi nga cee am, coono boobu nga cee am yow mal kiyaam da ci am benn tiyaab. Kon yii da nga gis ne Yàlla dafay téye la nga or. Ima yow jàngaloo alquran, waaye yow xam loo fan la ñuy koy jàngee, waaye xam yow xam nga fo. Léeg-léeg da ngay jigéen ñi ngi dem ci jàkka ji déglu alquran.
Waaw.
Ah, adama dama loolu neex, loolu neex na. Nga toog di jeexoon Yàlla wax ci weer koor bi la.
Dëgg la.
Ba yeboo sax gannaaw xam loo ko mënoo ko continuer next month, waaye weer koor bi try nga ko continuer gannaaw am loo liggéey. Yàlla dafa wax ne weer koor dem ko ici pour ñu ñëpp ñu njëriñ ci. Léegi yow bu toogee yow am loo njëriñ ci weer koor bi, yow ban njëriñ nga cee amaat? Dara.
Dara.
Kon weer koor lii la am, lii boo defee lii Yàlla nee naa la fay, waaye bu defee loo xam ne sentaan ma ko, yaa ngi am coono fii, coono yow mal kiyaama. Kon yooyu yëpp maa ngi ñaan Yàlla, yal na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi. Ci sa waxtaan bi for naa si nga ne dog su jotee danga war a dog.
Naam. Naam.
Lii may bëgg a laajte, koo xam ne yow dégg nga ne dog jot na, waaye yaa ngi jàpp si leneen.
Naam.
Surtout ñu xama jël ko si ñun jigéen ñi.
Naam.
Yaa ngi xam ne dog jot na, waaye yaa ngi si waañ bi, yaa ngi yàkkamti pour nga pare sa tooga ndogu bi. Waa waxtu dog jot na, te yow nga continuer noonu, yaa ngi tooga sa dog ndogu bi te doguloo.
Naam. Naam.
Yàlla lu mu wax si loolu?
Ah, yonent Yàlla dafa wax de loolu baati yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Mu ne nga yàkkamte dog moom sunnam la. Yow mi toog ci waane, yaa ngi toog pour sa jëkkër mu ñëw dog.
Waaw.
Ah, num bon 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 bon, yaa ngi liggéey ak ndog.
Waaw.
Ndog boo xam ne ndog set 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 la.
Waaw.
Téléphone ndog bi nga ndog sa koor bi. Boo ko bàyyee noonu, da nga gis ne yaa nga am coono ruu bi. Parce que da nga war a dog. Yow mi xam ne tiyaab dog boobu nga war a am, da nga koy ñàkk.
Danga ko ñàkk.
Da nga koy ñàkk. Loolu moo tax mu ne yow tam ne da ngay gaaw dog, nga yéex xëdda.
Daf ko séparé. La nga wax noonu, bu fekkee suma jëkkër léegi la ñëw, balaa muy ñëw laa fekk ndox mi parewul, xaa ma def nii, déedéet, baax na trop la ngay wax noonu, waaye balaa may ñëw yow dogal. Faas gi deg na ne dog jot na. Bu yeboo sa yaa ngi ci kaw, wàccal nga naan nga yéeg. Because nga bañ a am tiyaa bi am ci biir ndog bi. Ñu ñëpp foofu lañ ndogal tiyaa boobu. Negul ne man jàmbaar la, mun naa nekk fii bañ julli timis lekkuma, waaye ñun li ŋaaba pour xëcc ma am ko, try nga am loolu balaa ngay wootee njàmbaar yaa wala ñancoo. Li loolu moo tax yéen ci la mu ne ci wiitu weeru koor liñ ci wax def ko. Ga bu demee dem na, dootu am boobu. Kon dog bi ngay dog noonu, gaawal nga dog balaa sa jëkkër ñëw. Parce que loolu ngay gaawaa lu dama ragal suma jëkkër ñëwee ndogam bi parewul. Xam nga ragal nga kooku. Waaye yow li nga war a am diggante boobu, def ko. Naanal ndog. Nga am li Yonent wax lu mu wax nga am ko. Li sa jëkkër ba ñëw itam nga am loolu. Waaye bu yeegee bu time bi julli timis passé, naan loo ndog, da nga gis ne tiyaa bi nga war a am foofu, doo ko mun a am. Yàlla nekkul ne Yàlla daf laa def fa sariya foofu pour weeru koor bi, bokkul. Waaye yéen Yàlla mu ne lii sama sunna la, gaaw dog. Nga yee xëdda, mu ne loolu tam sama sunna la. Loolu moo tax foofu tiyaa bu fa nekk, Allahu alam. So yéex baaxul ci boobu, nga gaaw dog moo gën a baax, sunna la.
Dëgg la, ok.
Allahu alam.
Ok, jërëjëf oustaz.
Naam.
Waxtaan bi neex na. Waxtaan bi baax na. Kàddu yi rafet nañ. Macha Allah. Yaakaar naa ne ñëpp jàng nañ si. Man Mariama mi fi toog nii, jàng naa si bu baax a baax. Alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi nag maa ngi laa bàyyi pour nga def sa last kàddu bi nga wax si askan bi tey si programme bi. Waaw.
Alhamdulilah, yaa ma Adja Mariama, maa ngi laa sant, maa ngi laa gërëm. Suñu waxtaan bi yal na ko Yàlla guddal.
Amiin yaa rabbi.
Te maa ngi ñaan Yàlla, incha Allah, ku ko déggul, bu ko déggul ci xol, lañ ci wax bu fekkee àndawul ak Quran, àndawul ak hadiis, nga téléphone Adja Mariama, ñu xam ne ñuy wax mun nañ ci ciiñ. Su ko al insana nasiya. Bani Adama dafay fàtte. Bani Adama jarul nga wóol sa bopp ne man boroom xam-xam la. Bés boobu nga génnee, Yàlla génne la sa taranga bi. Because noo amee xam-xam ëpp la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam nga ñaata at la at pour Yàlla jox ko xam-xam, xam nga ko? 40 years.
40.
Waaw. Laaj ma, 40 years la am. Yàlla jox ko, Yàlla woo Jibril, dama woo sa jaam bi nga ñëw. Ba mu ko woowee si, moom Jibril ci boppam moo duñ ko jox aaya bi dem jàngal ko. 40 years. Am na ñeneen ñoo xam ne am nañu 40 years fii, boo ko waxee kaay jàngal, ne wax ne xanaa xale bi yow de, yow doo ruus. Man mag ba toll nii, yow la ma xam, yow xam nga ko.
Dëgg la.
Am nga yeneen kilifa yooyu baaxuñ. Kon maa laa gërëm ci loolu. Xam-xam, mboolem koo xam ne déglu nga suñ programme bii, nga seet ne neex na la, nga xam ne du ñun, Yàlla la. Nga déglu ko tam, boo ko déggul ci xol, nga xam ne li wax ne ba fekkee àndawul ak Alquran, àndawul ak hadis, nga xam ne du ñun, ci seetaan la bokk. Kon maa ngi ñaan Yàlla moom ci boppam, bu fekkee ñu ngi ci réer ci waxtaan bi, Yàlla nañu Yàlla génne ci.
Amiin yaa rabbi.
Bu fekkee li ñu wax ne ñi ñi jégul nañ ko, ñu sant ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fay tiyaab.
Amiin.
Ndax Adja Mariama, mbooloom àdduna koy def ci abil àdduna am la tiyaab, am la dara. Ndax du alal. Maa ngi gërëm ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp, mbooloom koo xam ne ma ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen gërëm. Maa ngi leen wax ne ñaanal leen, yal nañ Yàlla nangu suñ koor. Adja Mariama, koor bu nangee jeex na. Wallahi lazim. Loolu mu tax yonent Yàlla mu ne, Yàlla ne ko, asawmu lii, weer koor maa ko moom. Yawmal kiyaama ba jotee, yonent Yàlla bi yëpp dañ génn, kenn ku ne dafay taxaw place am. Moom may jege kooram doon ne, Adja Mariama, kaay ma jox la sa koor bi am. Yal nañ ci Yàlla defal loolu.
Amiin yaa
Defal ko mbooloom jullit ñi xam ne ñu ngi oor.
Amiin yaa
Ñoo xam ne ñu ngi feebar, ñu ngi laptaan fii. Ñun ila makaani kulluhu nahnu kullu makaani hunaka fil tabib. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may la wér gi yaram.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo xam ne di gaañu, suñu maam, suñu yaay, suñu rakka, suñu magay, ñu gaañu, jullit lañu, yal nañu Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Ci barki weer koor bi le.
Amiin.
Yal nañu Yàlla nangu suñu koor bi.
Amiin.
Li ñu wax fii yëpp, yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Li ñu waxee loo xam ne àndawul ak des ak, yal na Yàlla fal suñu bakkaat yi.
Amiin.
Xam ne wax bi dangay wax rek, waaye ñu koy déglu ñoo xam lan lañ wax.
Bu fekkee ñoom tam déggul nañu xam ne neexul leen, ñu ngi ñaan Yàlla, incha Allah, ñu jégal ñu. Waaw, di bani Adama dafay wàtte, dafay fàtte lu baax. Kon Adja Mariama, maa ngi laa ñaan, yal na Yàlla la nga wax fii am sa jëkkër, yal na Yàlla may leen gudd fan, yal na Yàlla may leen jàmm, yal na Yàlla may leen doom bu am barki. Façon jigéen ñi, ñun bugg nañ façon jigéen ñi, koo xam ne dafay santaan diine, dafay daanu diine. Kon li ngay def ni baax na ci trop, naa ci def ñaan, yal na Yàlla guddal sa fan. Yal na lu may ñu jàmm, lu ñu wax fi yal na Yàlla def barke. Incha Allah, man nekkoon di waxtaan ak Adja Mariama Lamin Camara from PIU ci camp bi, man maa nekk foofu imam ratib. Tey la dafa ma oo am xel boobu oo ma pour waxtaan affaire islam diina ci weer koor bi, xew-xew xewoon foofu, fan la weer koor bi wàccee, fan la fekk yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ko fa yëpp, incha Allah, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam Muhammad Lamin Camara, jërëjëf, jërëjëf si sa teewaay bi fii tey. Sant nañ Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Yow tamit yal na la fi Yàlla yàggal, yal na la Yàlla may wér, yal na la Yàlla may gudd fan. Incha Allahu ya rabbi, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Jërëjëf si sa teewaay bu rafet bi.
Jërëjëf.
Maa ngi wax tamit jërëjëf to my cameraman Ousmane Mbaye.
Ousmane Mbaye.
Amut morom, masha Allah. And thanks to all the team of Jamano Media and Products. Thank you very much to the technical department from Uncle Sirifo Dabo, Sister Janet, dem si Ibsin, maa ngi gërëm yëpp, dem si suñu department bi, programmes department. Maa ngi nuyu yëpp, di Uncle Saliou Thiam, di Auntie Sue, di Fat Dabo suma collègue, di Ami suma collègue. Maa ngi nuyu yëpp, di Uncle Janha mi xam ne moo ñu jiitu fii. Maa ngi ko ñaanal, yal na ko fi Yàlla yàggale suñu kanam. Di Auntie Aïssatou Cissé tamit, ñu ngi ko ñaanal, yal na ko fi Yàlla yàggal. Si lu baax si lu mu nekk, yàlla ni ko Yàlla yokkal ko xol bu rafet bi bu mu amal askan bi. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Dogguma sax, fàtte naa sama ñaar jabar yi. Xam nga yow da nga oote sa jëkkër. Man dama oote sama seet bi, mooy Adama Jaasi. Ku baax la. Hawa bi mooy Ma Hawa Silla. Kooku tam ku baax la, ñu ngi maa jàppale, incha Allah, maa ngi lay ñaanal. Man Mouhamad Lamine Camara, may leen wér gu yaram, may leen ñoom ñëpp, incha Allah. Jërëjëf, incha Allah, kontaan naa trop. Fàtte naa ñoonu de, xam nga yow fàtte ko sa jëkkër. Man fàtte naa.
Jërëjëf waay Imam, jërëjëf askan bi. Ba ñu fekkee beneen jotaay fii si Jamano Media and Products. Jërëjëf. Yal na Yàlla nangu suñ oore yëpp. Yal nañ fekkee déwén, fekkee at yi bëri bëri. Fekkee ko si jàmm ak wér. Ñu fekkee ko si kattan bu ñoo oore. Ñu tëj programme bi tey di wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.